Boutique Asna Khadim, Masalik Café ak TNT Group ñooy ànd ak yéen ci seen jotaayu koor fii ci seen télévision Al Khadimiyyah TV.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu nuyu mbokk yëpp di jëfee ndigal rek. Sëñ Cheikh def nañu rek ñu jël kàddu gi jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la seq doon liggéey bi ci waxtaan wi nga xam ne ni sëñ Cheikh naa doon na ko fi waxtaan ak yii ñu ci sopp yépp, ca muy actualité boo xam ne lu mat a waxtaane la. Jamono nag day toll foo xam ne ni bu àggee ci yàqu-yàqu yu metti, kenn ku nekk di taxaw di xalaat kan moo koy saafara, yaakaar na saafara sa dana yéex, ndax da ci am loo xam ne moom xëy na mën nañ ne état la, waaye daa am fu muy yem, ndax dafa am baat yoo xam ne daf ñoo xaw a yàq, tënkuñu bañ génne ko ca fa mu waroon a nekk, muy diggante ay démocratie ak liberté. Ah, démocratie moom ni ñu ko war a waxee rek mooy kenn ku nekk sañ ngaa wax lu la neex, wante na doon loo war a wax. Liberté yi, liberté kenn ku nekk dafa tàmbalee ca fa liberté sa morom yem, doog a jëm ca kaw. Wante nag boo bëggee xuus ci boppam ba noppi, yow nga am loo xam ne buñ la ko xañee nga dañ laa xañ liberté, ca yow nga xuus ci biir liberté jàmbur, muy vie privée jàmbur, loolu leneen lay doon. Kon liñ naan rek, li ngay bëgg ku la koy fay da nga koy leble, ku bañ ñu fay la la nga leble, leble ga dafa rafetul. Kon ñu xool ne li nga xam ne moo ko fi gën a indi muy wàllu réseaux sociaux yi, waaw, société bi tax mu jóg ci yenn yi, wante yàggoon na fi, wante réseaux sociaux yi xëy na mënees na cee jariñu, mënees na cee am diine, mënees na cee am lenn. Kon dafa mel ni nit ñi ñoo màng wutali ji loola, wan gannaaw la nga xam ne moom la ñu waroon jublu. Kon nag loolu la ñuy war a seetaat, kenn ku nekk jàngataat boppam, tàggataat boppam, xool ci lim ciy def. Man nag foofu moom gis naa ci benn solution boo xam ne ni xëy na sax mooy fu dara rotee ci sa kër, ndax kër la wala sam néeg la, ndax yaa ci denc sa yëf, ca la nga yor bañ nga ko ba da nga ko wutal code boo xam ne bëggoo kenn di ca yem. Kon la nga cay yem mu doon safaan, doon loo xam dafa jóge ci keneen, ci ko ab rëcc-rëcc la, yow da ngaa war a jàpp ne bu agsee ci yow rek fa la war a yem. Yow la nga war def rek mooy effacer ko ca saasa. Ndax man damay faral di wax ne bokk na ci ñenn ñi nga xam ne ni ay waxkatu ñu ñaaw lañ, wala xam nga ñu lay fay ngay wax lu ñaaw wala loolu di ko liggéeyee, comme ni ko Serigne Bachir waxee léegi, moom wutukaayu alal la. Wante nag yow yaay fexe ba bañ a jox ñooña gëdd googa. Wante bu fekkee nit ki nag fu mu toll jëfin wu ñaaw, lu ñaaw mooy génn ci làmmiñ di ca ball, ca bu ñëwee nga jox ko wàccuwaay boo xam doo ko jox sa morom, kon loola moom yow yaa ngi ko cay far, yaa ngi ko cay encouragé. Kon li ciy rot ci nit ki moom saa su nekk la mu war a def rek moom na fas yéene moom bu doon moom dong moo ko gis dootul dem ci keneen, wante moom it la ca agsi ci moom na fa jeexee. Yaakaar naa loolu kenn ku nekk boo ko defee sa jàngat rek dana am lu baree bari loo xam ne dana ci mën a wàññiku. Waaye nag gis loo xam dafa dal nit muy safaan, nga bég ca lool, sawar ca lool, ndax daa fekkoon muy ab noon. Ab noon moom du am, xëy na koo bokkulul gis-gis rek moo fi am, wante kenn ku nekk bu sàmmalee sa morom na ngay sàmmee sa bopp rek, suñ borom mën nañoo dimbali ba doole ñu cee taw feexal. Liggéey la boo xam ne daal yaakaar naa kenn ku nekk am na ci wàll, ndax moom buñ ciy xaal ñii jël loi yeeg yeneen yeeg ak lobby yeeg yooyu yëpp du ma sa sotti. Kenn ku nekk da ngay cay seet la nga ca tollool nga ko cay bay, la nga ca mën a bokk ab kuréel ngeen cay bokk ab kuréel di ca wax, di ca yëngatu. Loolu bu boobaa suñ borom mën nañ cee dimbali. Kon loolu rek lañ ci doon jokk ci loolu. Dina xamal ne Serigne Cheikh Laal mi ngi sant mbooloo mi yëpp, di gis gëdd gi nga xam ne jox nañ ko bis yi muy njàngat mi, cay xam ne Sëñ Tuubaa rek a tax ca ba ñu ko tàmbalee ba léegi yéen a ngi koy ànd ci gannaaw ànd koog Serigne Mountakha Sëñ Mamor ci ndigalu teewaayu taxawaayu Serigne Modou Abdoulahi. Kon ñu ngi leen di sant ci turu Serigne Mountakha, di sant mbokk yi nga xam ne it saa su nekk ñu ngi koy teewlu si, di ko bokk ak ñun, di ko séddoo, ndax it mbir moom boo bëggee ndax dana xaw a dalal xel ci woote nit ñi ñëw may la gëdd, may la xel, bàyyi la xel, loolu dana ci baax lool.
Kon presse bi nga xam ne, média bi nga xam ne ñoom ñoo koy jottali di ko àggale, kon loolu ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ci seenu taxawaay, ndax loo xam ne du benn at, du ñaari at, ca saa su nekk nii lañ koy jàppoo. Kenn ku nekk lu mu ca xamet lu rafet ak lu koy jëmale kanam rek da cay taxaw ba def ko yëfu boppam. Loolu mënu ci li leen sant ci turu sëriñ bi, di sant mbokk yépp ci teewaay bi. Rafet na, doxalin bi rafet na, ndax kenn ku ci nekk am na yitte yoo xam ne nii bu doon àddina rek xëy na mën naa lay wut, mën naa gannaawal fii, wante xam nañ ne ñëpp Serigne Touba la. Kon Serigne Touba gi ñuy wut, ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mountakha mi ko fi nekkal, ñun ñëpp ñu boole ci daje ngërëmam, mu gàttanduñ ci boppam ca ñoŋal liggéey bi, ndax yitte yi fi waxee yépp luy togg ay nit la ba ñu jàpp ne lu mat a waxtaane la, ñu koy waxtaane. Wante yaakaar na nag reeteet bi bu yàggee rek suñ borom mën nañ cee dolli dimbali ba fañ bëgg àgg ñu àgg fa. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa benn kaasub kafe daa dàq ab commissaire akub commandant nga kay follee ka sànk ka tëj. Sa wenn lor woone tëf nit benn rekk a fi daa booley lor ak tawat ak aajoo ki ragg di faj.
Lépp lu jëm ci wàllu jënd ak jaay ci réewum Chine jàpp Sénégal, Touba Nassou Trading moo di partenaire bi gën a wóor te gën a baax. Mu jëm ci wàllu groupage conteneur Chine Sénégal wala sax virement wala stockage, Touba Nassou Trading dina leen xelal, gindi leen ba ngeen am li ngeen bëgg ci nu gën a sakkanal seeni gaf. Touba Nassou Trading, ay ndaw yu xarañ te am Pasteef ñoo leen fay xaar. Bu leen ko waaj mukk, woo leen ñu ci numéro yi: 77 222 00 00, contact Chine 00 861 35 39 83 44 16, email nasrutouba@gmail.com.
Groupe Asna Khadim te muy yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu bind alxuraan ak xasida te di ko mool mool yu taar yu murite méngoo ak jamono. Lépp lu jëm ci bagage yu ab jullit di soxlawoo, rawatina ab taalibe, lépp loo xamante ni mi bagage la bu ab jullit di yittewoo ngir jëfe diineem, groupe Asna Khadim bàyyiwuñ ci dara. Waaye nag ñu fas yéene indil leen innovation yu am solo jëm ci mbindum alxuraan ak mool yu bees. Boutique Asna Khadim mi ngi nekkee ci Grand Yoff, asalem Padois, ci garage Al Azhar bi dend ak daaray Serigne Falilou Sohibou. 77 070 88 43, 76 563 58 82 wala 77 844 17 44. Bokk yi Asna Khadim, waaw, boo leen di ñaanal yokk ba yëg ko. Di sant bu baax, di leen gërëm ci yittewoo ngeen ko yittewoo ak taamu ngeen taamu liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci alxuraanu karim ak xasida.